Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ya Aba Jamil, Aba Jamil, naka mbaa yaa ngi am jàmm rek? Alhamdulilah, macha Allah. Waa tey moom lan nga may baaxee? Li fi jot a jaar rek moom amoon na solo moom. Léegi moom kon tey lan nga may baaxee? Xoolal rek loo xam ne mën naa ci jëriñoo. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ya Ahmad, waaw, macha Allah, am na solo. Yal na Yàlla barkeel, Yàlla jëriñ ñu jëriñ leen. Waaw, kon tey dañuy ñëw ci benn bunt bu am solo, bu am solo boo xam ne moom moo waral nit ñëpp, képp kuy woote ci yoonu Yàlla muy wax. Bunt boobu lan la? Dafa am ñaari histoire yu ma ci bëgg a nettali. Benn histoire la, waaye ñaari wax yu ma ci soxla. Ki ñuy wax yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam, Yàlla daf ko mayoon mu mën a communiquer ak njanaaw yeeg lépp lu nekk daal. Yàlla mayoon ko mu mën a communiquer ak ñoom. Benn jour yonent Yàlla Suleymaan dafa toog, mu jékki-jékki am benn picc bu ñuy wax hudhud. Mu jékki-jékki gisu ko ci jotaay bi, mu laajte: ana kan, ana hudhud, ana moom fu mu nekk? Laajte ay mbiram ba sax tëkk ko si bu fekkee ne ñëw na te indilu ko lu leer naññ, jox ko, wax ko daal li ko gàllankoor. Hudhud ba mu ñëwee lan la ko wax? Mbokk yi, bàyyi leen xel bu baax. Daf ko wax ne ko: man de fekk naa fee benn nit boo xamante ne ku jigéen ma nga am benn trône, benn chaise bu mag, waaye nag la ma leen fekkee moom moo yéeme. Li mu leen fekkee, da leen fekk ñoom ñuy jaamu keneen ku dul Yàlla, di si jootal jant. Gis nga ko foofu noonu. Picc moom mooy wax loolu de, mooy réclamer loolu. Wa zayyana lahum seytaanu amalahum. Mu ne seytaane nag moom moo leen di fekk ci yoonu Yàlla ba pare nag di leen ko taaralal. Mbokk yi, picc boobu lan la bëggoon? La mu bëggoon la chaque moom mooy nit ñi bàyyi jaamu keneen ku dul Yàlla, jaamu Yàlla subhanahu wa taala, su jootal Yàlla. Moo tax mu def intervention boobu noonu, wax ko yonent Yàlla Suleymaan. Yonent Yàlla Suleymaan yónniwaat ko, mu dem indil ko buur bi ak la ci aju. Dafa am rek luñ ci soxla. Beneen bi mooy Yàlla subhanahu wa taala mi ngi nettali foofu noonu ay xorondom. Xorondom def naa xam ngeen ko, mooy melentaan yooyu nga xamante ni dañuy nekk ci suuf te ñuy bëri. Benn jour kenn ci xorondom yi dafa jékki-jékki gis yonent Yàlla Suleymaan ak soldaaram yi ñu bari lool. Mu xalaat ne yonent Yàlla Suleymaan mën na ñëw dëggate melentaan yeeg yu demee noonu ak soldaaram yi, te fekk na ñee, te fekk na yow moom du ko yëg. Xorondom bi lan la wax? Yaa ayyuhan namlu udxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuudu wa hum laa yash'uruun. Mu ne dugg leen seen kër yi, Suleymaan de mi ngi ñëw ak soldaaram te mën naa am ñu bañ leen yëg. Gis nga ko, alerte la defaat foofu noonu ay nitam, ay mbokk xorondomam. Kon loolu lan lañ ciy jàngee? Ségam picc boobu di hudhud ak xorondom bii nii moom mooy alerte pour fexe nit ñi jaamu Yàlla subhanahu wa taala, bañ a loru. Ndax ñàkk a jaamu Yàlla daf lay lor fii ci àdduna, da lay lor tamit àllaaxira. Jaru sax ñu ci indi ay détails. Naka noonu tamit su fekkee ne nit ki wa ñoom Souleymane dañoo ñëwoon, yonent Yàlla Souleymane dañoo ñëwoon rajaxe xorondom yi, su boobaa dañ leen di lor. Gis nga ko, mu ngi leen di fekk Pour lor bañ a dal ci seen kaw. Kon ñun tamit loolu moom moo ñu war, ñun doomu aadama yi, ñun ñi nga xamante dañoo xam akus néew, même bu dee benn aaya la, nga alerter nit ñi pour ñu bañ a loru fii ci àdduna, bañ a loru àllaaxira. Loolu moom moo waral ñuy def vidéo yii nii. Waaye nag mala asaf, ñu bari comprendre lan la ñuy wax. Dañuy wax da ngay diingat, da ngay saaga mag ñi, da ngay nangam, te fekk ni yooyu yëpp, yooyu ñuy wax yooyu yëpp dara amu ci. Dañu bëgg ne dañuy protéger ay mag. Exemple, Yàlla subhaanahu wa taala, kan moo gën a yey pour ñu protéger ko ak pour ñu protéger ay axam, nit ñi bañ koo salfaañe? Loolu Yàlla daf ñu koo sant, daf ñu koo sant. Moom moo ñu wax ne in tansurullah yansurukum, boo leen jàppalee Yàlla, Yàlla jàppale leen ba pare dëgëral seeni ndëggu. Kon yaa Ahmad, tey lii laa lay indil. Barakallah fiikum wa jazakumullah xeyran.
Mbokk mi di wax, dama xamul turam, waaye lu bari lu muy faral di répété moom, di ko faral di mbéb mbébi, mooy lu ko jeexal mbokk yi li ñuy wax ci kufru, kufru, kufru. Waaw, mbokk mi moom ak yeneen mbokk yi fi nekk, muy sufi ak ñoom seen ñoom ñëpp, moo xanaa dañoo bàyyiwul xel wala seen bët daa gumba, wala la ñuy wax naan sumun bukmun umyun daa nekk ci ñoom, ba tax na ñoom vidéo yi ñuy wàccee fii di ko gaare, ñoom dañ ci dul teg seen bët wala dañ ci dul dégg, wala moom benn façon dégg la ñuy déggee, ba tax na ñoom vidéo yi saa yu ne mbokk yi di ko wàccee, loolu déranger wu leen, jaaxule leen ci kaddu yoo xam ni njombe yoo xam ni saa yu nekk ñu ngi koy wax ci kaddu kufru, bal sax kufru yoo xam ni yi gën a garaaw ci kufrul juxuut ngay dégg ci baat yi ñu koy faral di def. Donte sax li nga xam ni ahlu sunna wal jamaa, masha Allah, li ñu gën a am ak dawaabit ci wàllu li nga xam ne mooy takfir. Waaye Sénégal, damay wax ni bu fekkoon ni ak li nga xam ni moom mooy génn ci lislaam dafa doon ab mbubu, ab yére, kon day mbedd mi di nga gis ñu baree bare ñu raf la ñu def ay yaramu neen, wallahi. Kon mbedd mi di nga gis ñu baree baree bare ñoo xam ni ay yaramu neen lañ def. Bu doon lislaam ab mbubu bi ñuy sol la, kon bari ñu def yaramu neen. Wallahi mbokk yi, suma wallahi, bis bu ne, bis bu ne ñaata ngay dégg ci kaddu yoo xam ni kaddu bokkaale, kaddu kufru, bal sax ci wàllu njabar gi nga xam ni dañ ciy faral di ci dund di ko nekk, mënoo dund saa njabar. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man ataa kaahinan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaata yoon ñoo xam ni jéego yi ñuy dox ci njabarkat di dëggal la mu wax, kooku boobaa lan lay doon ci waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ñaata yoon ngay gis ci kaddu yoo xam ni bal di sabote li nga xam ni moom mooy li Yàlla ormal. Ña doon sabote la Yàlla ormal, la leen Yàlla wax: qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Dëgg la, kaddu yi bu fekkee ni ànd ak nag pas-pas yu xol bi moom kufr taxaw na. Te loolu nag ñaata yoon lañ koy wax ci ay njombe, waxu shirk, jëf-jëfu bokkaale, wax waxu bokkaale, mu tasaare ci dëkk bu vidéo yi saa yu nekk ko ñu koy wàccee ak li nga xam ne mooy xottu orma, bal di saaga diine gi. Mbokk bu doon wax ci Alxuraan di firee lu ñaaw yooyu bokk ci kufrul akbar, bal di xottu orma julli, di xottu orma Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di xottu orma Yàlla, bal yéen seen bopp yi wala seen bët yi wala seen nopp yi amuñu gis-gis wala dégg-dégg ba ngeen wax nit ñi saa yi ne kufru kufru, te doo leen xool ñii li ñuy def. Yal nañu Yàlla muccal te musal ñu ci njombeek su fi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikhana, xayaakumullah. Gis nga li ci gën a yéeme mooy am na fi benn weeru koor woo xamante ne suuf yi daf fi doon dugal, nee na ay tafsir yu muy tafsir ci benn masjid. Laa ilaha illallah. Man nag Yàlla def na jotuma koo déglu nag, waaye dama xamul lan la fay tafsir su eggee ci ayaat yi nga xamante ne moom nga ko tuddal nii, nan la koy firee.
Ñuy dolli di tontuwaat suufi moomu di wax naan sufiyanke yi ñoo fi dugal lislaam, ñoo fi tasaare diine, ak lu ñuy faral di balballoo si Seen juróom ñoo xam ni boo si génnee juróomi baaraam doo ko juróom bennel, mooy seen sëriñ yi nga xam ni ñoo mujjee ñëw si jamono. Su fi de da ngaa dese xam taarix, da ngaa dese xam histoire Sénégal. Sénégal moom njëlbeenu fajru l'islam, alhamdulilah, Sénégal l'islam dugg na fa. Waaw, ñenn ñi saxal ni 1030, ñenn ñi saxal ni ba 1040, waaye 1040 ba 1700 dox na diggante bu baree bari bari. Suufi ay 1700 lañ dugal tariqa bu jiitu, mooy tariqatu qadiriya. Kon diggante bi dox na lu bari. Suufi ña fi jiitu lañu def ñi fi mujjee defuñu ko. Genn wàllu gi, xaaj gi defuñu sax, ci catuwee lañ ko def. Suufi dama jàng histoire, dama jàng xeex bu metti woon, la guerre des marabouts, ñu koy tuddee dawla Tawa. Mu doon xeex bu metti nga xam ni rey nañ ci sëriñ yooyu doon jàngale lu baree bari. Ko ko jiite woon di Cheikh Nasir Diin mi nga xam ni ak Muniru Diin di nga xam ni frère am la woon, di bras droit am. Mbokk yi, buñ ma may mën nañ yaatal histoire lu bari lu tàmbalee foofu, lu ko wër Sénégal, ñëw daaneel buur ceddo yi fépp foo xam ni buur yaa ngi fa woon, ñu waddal leen. Ñooñu de leen liggéey, ñu mujj ñi sax defuñu ko. Daaneel barak ba sa Waalo, barak ba sa Waalo, waa Waalo buur ba fa nekk barak ba sa Waalo lañ koy wax, buur ba sa Jolof, daaneel dammel ba sa Kajoor, daaneel teññi ba sa Bawal, daaneel saltige ba sa Fuuta. Yooyu yëpp daal di daaneel buur yooyu, teg fa ay julit. La waral nag ñooñee ceddo yi dellu si waat gannaaw bi nga xamee ni tubaab yi, muy français yi, commencé nañ duggaat. Histoire bu yaatu la, bëgguma di xóotal. Ba nga xam ni dem nañ farat ak ñi nga xam ñooy xasaan yi ba daaneel ko moom. Te tubaab yi toll na siècle mun ñoo jaayati buumu jaam. Ñii ñoo tere woon dëkk bi di xeex buumu jaam bi dootu fi am. Lu tolloog 100 at kenn jaay fu buumu jaam. Te boobu jamono jiitu portugais yi ak hollandais yi ñoo fi daan jaay buumu jaam yi. Français yi yéex nañ see dugg. Te bëgguma yaatal histoire yi ndaxte mbokk yi bëgguma yor waxtu bi yëpp di ko wax. Waaye dama lay wax ni ñi jiitu lañu liggéey ci xeex lislaam, ci jàngaleeg ci tasaare li nga xam ni moom mooy wàllu lislaam, ñu mujjee sax defuñu genn wàll gi. Balbal beeg mbew mbew bi yëpp lan lañ def? Lu dul ku nekk yem sa béréb fa nga yem. Yenn yi bari mënoo ko wax sax ci détail, waaye da ngay dem jàng histoire Sénégal. Ba ñooñu xeex bu gën a metti mooy tallaas, ñu rey si ñu baree bari bari ci sëriñ yooyu. Waaye boo jàngoon xam li histoire Sénégal, da nga tëj sa làmmiñ te bañ a wax ni di bàkkoo ñi mujjee ñëw di saxal soufisme. Aywa, barakallahu fiik cheikh bi. Suufi fan lay tafsir? Suufi kay ba ko si daaru sunna gi rek, groupe gi rek di ko may buzz. Suufi moo dama ko yàgg déglu, yàgg déglu, man yàgg naa di leen bàyyi xel depuis jamono alax Cheikh Moussa ñuy daba nga xam ne waa ji moom ay naq saxan dang dong lañu wax daanu seret rek, ndeysaan. Dëgg gisuguma ko fi wax wax ju leer goo xam ni wax ju mën a dégg ni Yàlla mu. Alhamdulilah, suufi maa ngi lay ziar baax, seen mbokk Xaaj Malick. Suufi wax dëgg man de duma am sa jot débat, maa ngi si 3 heures du matin man fii ma toll nii. Xam naa boo tàmbalee moom du ma ko yeggale te jot bi laa dul am. Ah, li nga wax de laa ko wax, man di mënuma sosal kenn loo waxut. Waaw, te audio bi waruma la ko woon waral. Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen di ziar, di jaajëfal mbokk yi nga xam ni ñoo fi rotal ak di nabi si jàngaleb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di si jiital Cheikh Abu Jamil ak mbokk yëpp. Yal na Yàlla fayal ñu leen. Damay faral di wax ni ab sufiyanke moom taxañkatu guddi la. Waaw, lu ne mën na ko for dugal saaku bi, janub ñàngul sax mën na ko for dugal saaku bi. Waaw, wala may wax ni ab jëlu muus la, boo ko waxee ay dong si nekk. Xam naa ne audio yi fi nekk yëpp macha Allah bari na lool. Xam naa ni Danañ faral di foraatu rek liñ ci for rek mën see tontu. Buñ ci daj nag mooy suufi bu lay njëkk tàmbali si suufi. Suufi nee na waaraate moom ab yéefar lañ koy def, waaye dee su koy def ab julit. Waaw, nit ku nekk julit moom dee su koy waar. Ah, suufi, yow dama jàpp ni yow da ngay jàngal Alxuraan, wala booy faral def audio moom da ngay jël ay xale rek daal koy teg say wat, xale yu di jàng Alxuraan ñuy dégg baatu xale yi. Wala yow booy jàng yenn ay da ngay tëb yenn ay yi si wàllu Alxuraanu karim, wala lan moo xew? Wala yow xamoo lu nekk si laay gi, wala da nga koy jàng rek noonu di dem. Suufi, nooy def ak yenn ay yi ma lay bëgg a wax? Nooy def ak wa ma kaana almuminuuna liyanfiru kaafa falawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi ddin wa liyunziru qawmahum. Wa liyunziru la Yàlla wax, qawmahum. Bu fekkee yow say xeet ay yéefar lañ nga wax, te Yàlla dafa wax wa liyunziru qawmahum ida raja'u ilayhim la'allahum yaxdaruun. Nooy def ak laay gi wal muminuuna wal muminaatu ba'duhum awliyaau ba'd ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna anil munkar? Nooy def ak laay googu? Nooy def ak laay gi waltakum minkum ummatun yad'uuna ila alxayri wa ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar? Te Yàlla dafa ni waltakum minkum, ñenn ci yéen, min li tab'id, xam nga ko, yad'uuna ila alxayri wa ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Nooy def ak laay yooyu, suufi? Nooy def ak laay yooyu? Tudduma la ko firil. Bu fekkee nag xamoo maanaa bi nag ñu mën la see wax. Suufi nag war ngaa xoolaat sa bopp, ndax yow yi ngay wax ni wax dëgg, bu fekkee ni foraatu nga si Alxuraan wala yaa ngi wax ak niveau, waroo mel ni ñenn ñu ne dafa xadis bi: man raa minkum munkaran falyughayyir bi yadihi, falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisaanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika ad'afu iman. Nooy def ak xadis yi ak laay yi? Waaw, tollu ma nag di la firil di la détail. Kon boog taxañkat guddi moom du mën a xam ak ràññee. Wallahu mustaan. Waaw, wallahu mustaan. Yow moom sama mbokk nga, yow ba ñuy dem Fuuta ñee bokk yoon. Wax dëgg de, man say audio moom fii lay toog damay ree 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 ree. Wax dëgg, macha Allah, xorom nga lool lool lool, tawarkal. Waaw, man bon lu may laajte, maanaam ñun dañoo jàpp ni ci jëmb boppam, maanaam mun ñoo jekk rek di wax nit ñëpp yéefar lañ, yéefar dëgg attewuñ loolu de, bokkuma ci yooyu. Waaye dama jàpp ni maanaam ñun ay julit lañ, yow julit nga. Léegi yow nan ngay gisee loo xam ni maanaam diineeg lislaam ñuy xottu orma li ci diineeg lislaam, yow nga ni ci nem bañ see wax? Loolu daf may jaaxal. Maanaam leen li leen mën a déranger moom mooy nit ñi li ñuy wax wahabis wahabis, mais déranger wul leen ñii yoo xam ni dalay leer na yow mi as néew jàng ko fer nga ijji si wax yoo xam ne lii maanaam rëy na lool si biir di ko waxee si lislaam, mais loolu déranger wu leen. Maa ngi jégal nag di baal àq su ma la offensé si baatu ay loolu ma wax, mais jublu ma si ay lu ma jublu rek mooy ba xam da ngeen a gumba tax si wàllu gis ngeen war a gis vidéo yi ak wàllu dégg ngeen déggee vidéo yi, loolu laa si jublu, mais jublu ma si aay bi. Nga baal ma àq bu fekkee ni yow ko yaat yóbbu affaire bi si aay bi, mais dama ko yóbbu rek si vidéo bi moo tax ma wax. Waaw, di la baal àq bu baax nag. Waaw, Sëriñ Tambadou, subhanallah, xam naa ni bi mooy sama mujjanteel audio nag, ndax guddi na fii, ndax yow moom boo tàmbalee moom doo jeexal si audio yi. Yow kay da ngay wax, da ngay faral di wax daal ni bës leen rek ay audio kay di leen bës rek, waaye yow moom li ngay bës moom boo tàmbalee doo jeexal. Waaw, ku baax ki, man dama jàpp ne yow lu mu néew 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 néew, maanaam fa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan wa dhalika ad'aful iman, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Yaakaar naa yow moom la ñuy wax ci vidéo moom boo ko mënoon dindi sa loxo, yow mii li nga wax ab jullit nga, Xanaa dinga ko war a def. Yonent bi wax bu fekkee ni danga bokk ci ñamuy wax man raa minkum, danga bokk ci minkum yi, waaye mënoo ko dindi sa loxo, mun la fa bi lisaanihi, mënuloo ko, mu ni fa bi qalbihi. Waaye loolu yow sa xol moom yëgoo ci dara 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 loo xam ni ñu ngi koy wax, kaddu yi ñuy wax ci vidéo yi, ba xam yow sa xol mu ngi koy yëg, wala li ngay yëg moom mënoo ko wax ci làmmiñ, wala moom lii moom safu la moom, maanaam amul problème daal. Jàppee nañ ko comme ku wax moom ab weñ la goo xam guñ teg ci bakkan wala ngelaw gu romb. Ah, foofu de foo toll moom Yonent bi nee na lu mu néew néew moom loolu mooy wa dalika adaful iman. Adaful iman moom ku ko amul nag war ngaa xoolaat sa ngëm. Jërëjëf.